Cheikh bi, dañ la bëgg a laaj parce que dañuy faral di dégg ci ay kàddu ñu naan rasulillahi ak Seydina Muhammad maanaam du benn. Ñu koy faral di dégg lool, mu jaaxal suñu mbokk internet yi. Ñu la doon laaj yow mi nga xam ne borom xam-xam nga, lan mooy différence entre rasulillahi ak Muhammadu? Lan mooy différence bi, cheikh bi?
Jërëjëf Cheikh Moussa, yow buñ déggee say question sax dañuy xam ni alhamdulilah quoi, parce que question ni nga ko orienté sax day tax day yee ñu bare bare, ndax maanaa gi mooy nit ñi dañu focaliser wu si Muhammad Ibnu Abdallah di ci gàmmu, comme ni ma la ko waxee, au détriment de principe bi nga xamante ne moom lañ ko yónni woon ak leer gi ñu ko yónni, muy lan, muy liñ ko yónni, muy laa ilaaha illallah. Donc y a une différence entre le messager. Le messager mooy Muhammadu Ibnu Abdallah, mais judduwul rek wooteel Yàlla, dafa dund ba am 40 ans, rasul gi muy laa ilaha illallah Yàlla jox ko ko. Moo tax mu wax ci Alquran: yaa rasulillah, yow Seydina Muhammad, yonent yi la jiitu ba ci yow mii, ñun Yàlla mosuñu fi yónni kenn te joxuñu ko laa ilaha illallah, fax bu duuni la si teg ci Alquran. Kon foofu wane na ni rasul ga mooy laa ilaha illallah kalima gi, waaye laa ilaha illallah leer gi. Loolee noonu moom moo def Muhammad rasulillah. Laa ilaha illallah moo foor ba fooral Seydina Muhammad Ibnu Abdallah. Nekkoon na mag, kenn topp ko, Yàlla waxul kenn topp ko. Biñ ko joxee laa ilaha illallah, lan la woote? Tey ustaas yi ñoo réer la ñu bëri, mais Seydina Muhammad bi muy woote, ñoom ustaas yi xam nañ ñu nan la demee. Dafa woo jaam yi, berndeel leen comme ni Baye Gueye def tey. Ñëpp toog, mu ne leen: yéen waa Màkk. Ñu ne ko: yow Rasulullah, loo xewle ba tey togg ay berne woo ñu ni lan la? Mu ne leen: maa ngi leen di woo ci benn baat boo xam ni bay na naa wu bay na naa ku maag yéen ñoo ci bokk yam. Ñu ne ko lan? Mu ne laa ilaha illallah aslam taslam. Loolu mooy islam, te loolu lañ joxoon Iisaa: laa ilaha illallah Iisaa rasulullah, laa ilaha illallah Muusa rasulullah, laa ilaha illallah Adama rasulullah, Noé, Daawuda ak Suleymaan ak kullu awli rasul anbiyaahu, bépp yonent. Waaye tak laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Waaye tey ni nag laa ilaha illallah Cheikh Moussa rasulillah. Gis na ko, rasul ga mooy la ñu yónnee message boobu noonu, loolu la Yàlla soxla. Yonent bi wax na ni kalimatul xàq mooy laa ilaha illallah, ñu tudde ko waat kalimatul shahada. Mu wax ni laa ilaha illallah miftaahul janna. Waa nit ñi ndax duñu xalaat ak sa? Kon Baye Gueye wootewul fii ci Yëmbal ci askanu Gueye, wootewul ci ay fecc ak way, déedéet. Lan la woote? Li Seydina Muhammad woote woon, muy laa ilaha illallah. Te noonu la ko njambe woote. Li ma woote, ku mu neex ak ku mu nakar dina la tiim, mais lan la woote? Woote boobu mooy laa ilaha illallah bu leer bi nag, ndax ñaari dimension la. Kii danaan laa ilaha illallah, Yàlla kenn du ko gis. Kii ne laa ilaha illallah, gis naa Yàlla. Kon kenn kii dafa nekk di ko wax te réere ko, mooy ki ne ci lëndëm. Kii nag dem ba gindeeku, taxaw ci bëccëg, taxaw ci gindeeku ak xam boromam, mu ne laa ilaha illallah, gis naa Yàlla. Kon rasul gi, loolu mooy principe fondamental bi, mooy Muhammad Ibnu Abdallah. Ba Abdallah mooy baayam, Amina mooy yaayam, waaye loolu taxul mu nekk yonent bi. Arabie Saoudite la dëkk, taxul mu nekk yonent bi. Xuraysh la bokk, taxul mu nekk. Abu Sufyaan Xuraysh la bokk, te moo doon ennemi bi gën a mag bu diine, ku ne xam na ko. Kon yonent bi li ko def mu foor mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah moo foor fooral Seydina Muhammad. Laa ilaha illallah foor fooral Serigne Touba Mbàkke. Laataa muy foor, laa ilaha illallah moo fi jiitu di foor Seydina Muhammad. Buñ ne laa ilaha illallah, gaa yi ne Muhammad Rasulullah. Sëñ Touba ñëw jàpp laa ilaha illallah, lu mu wax? Siran masoona laaxu. Mu ne Yàlla wuññil na ma ko ci lan? Xubban wa laa ilaha illallah. Mbootu secret suñu borom yu nëbbu yi, Yàlla wuññil na ma ko man Serigne Touba ci lan? Mu ne xubban wa laa ilaha illallah. Mu waxaat ci Masaalik: kuy tàmbali jàppal laa ilaha illallah. Mu ne boo yeggee bi ka Allah, lan ngay tàmbali? Mooy dox jëm ci Yàlla. Fan ngay yegg ci Yàlla? Boo yeggee nga ne Allah. Moo tax Cheikh Ahmed Tidiane doon wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Mujjantalu wasifa lu ñuy wax Allah Allah, ndax mooy yegg. Mais loolu du lu ñuy wax ci benn barab, dund la. Il faut nga am sang bu mat mu gindi la ci. Yonent bi moo ngi noonu, du fi jóg mukk. Moo tax mu ne al ulamaaw wa rasul anbiyaahu, ndax axat la ak Ahmad ak Muhammad. Muhammad mooy bépp mim del mim xaram del axixa ba.
Képp ku taxawee mim deel mim xaram deel di doomu aadama, mais moo tax ñu naan xeetu Muhammad. Léegi nag Yàlla miy axat mooy jël principe bu rasul muy ahmadiya, nuurul ahmadiya, nuurul laa ilaaha illallah, mu wàcce ko ci kenn ku nekk ci ñoom. Su ko defee kooku mooy yonent jamonoom. Bu fi yonent yi jógee nag, al ulama warasatul anbiya. Sëñ Touba moo doon rasulillah, waaye tey Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru moom moo doon rasulillah.